Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحيم. الحمد لله حق الحمد لله، حمد عبد مقر بالعجز والضعف والذل والافتقار عند رب العزة والجبروت. وصلى الله وسلم على سيد الوجود وعلم الشهود، سيد الكونين وسيد الثقلين، مولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، ورضي الله عن القطب المكتوم وبرزخ المعلوم أبي العباس مولانا سيدي أحمد التجاني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق مولانا شيخ الإسلام سيدي الحاج إبراهيم نياس. يا همة برهام، احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، وبعد. Mbokki Madina Ba, maa leen di nuyu. Maa ngi jël nuyu bi yëpp di ko teg ci loxol suñ mbokk Cheikh Alaaji Aboubacar. Suñ mbokk taalibe la. Te sax d'abord loolu ñu fi indi sax, seeti sa mbokk taalibe, sunu sëriñ Cheikh na Tijaani, pour bëgg booloo gi Yàlla bëgg ci ñun pour mu am. Moo tax mu ne taalibe Cheikh Tijaani buy seeti mbokkam taalibe Cheikh Tidiane, kii ñëw na jàpp ne ci Cheikh laa Tidiane laa jëm, ki ñuy dem na jàpp ne Cheikh Tidiane mooy ñëw. Su boobaa lorante du am. Te maamam yonent bi daf ko waxoon ne: "Qul li asxaabika laa yuzi baaduhum baadan, innahu yuzi." Waxal sa taalibe buñ lorante seen biir, ndax lor gi dama koy yëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax sëtam bi Seydi Ahmad Tijaani. Kon Cheikh Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ci yow dëkk bi yëpp. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, moom rek lañ bëgg. Kuñ bëgg rek kookoo tax. Dox na lu bari, def na lu bari ci time bu short, bu gàtt la ko def, ndax man ngaa wax less than 50 years, because dund naa ak baayam 24 years, defu dara, mi ngi xidmaal baayam di ko liggéeyal pour am barke. Loolu taalibe Baay war na cay jàngee ne taalibe Baay moom dafa war a fonk way juróom. Bu fonkut way juróom yi rek, bu ne taalibe Baay laa, bu ko rus ne ko waxoo dëgg, perte na. Ma ne Cheikh Ibrahima ak li mu def yëpp, da nga ko daan gis muy sonn flight, réew mee jugee ci réew mee dem ci réew ma la, jugee fële dem fële, ba nga koy yërëm foog ne sonn nga, mu ne lam ashku qattu kalaala. Man du ma jàmbat coono naa, parce que yonentu Yàlla Muhammad lay liggéeyal. Lu tax ma wax loolu mooy Cheikh Aqibou Gueye mii doon zikar, amoon na ngànt pour ñëw fii. Alaaji, xam nga li may wax yow. Moom lañ doon xaar, moo tax mu guddee, ndax démb heure bii mi ngi ko fekk ci lii parewut. Bi muy tëdd démb 6 jot na. Bërka démb time bii mi ngi ko fekk Dakar ci lii. Ñun itam kazalik ci lii la ñuy fekk waxtu wu nekk. Kon bu ñu xottee man di ñi pour ñëw fii, am na lu ñu ko jaral. Te li ñu ko jaral mooy suñ mbokku taalibe moo xam ne dañoo gis bàyyi ci moom. Moo tax lu ñu bàyyi jaral rek mu jaral ñu ko. Cheikh Alaaji, ñu ngi lay ndokkeel. Maa ngi lay ndokkeel. Man bi ma toogee fii dama kontaan lool. Lu tax ma kontaan mooy damaa yëg ne da nga dëkk ak ñu bëgg Yàlla. Te ñun loolu rek la ñuy ut. Dëkk bii ku ne Mbandina Ba dañ naan la dëkkab soose la. Te Cheikh Ibrahim Niass sax d'abord daf leen a tàgg ne dañoo bëgg yonentu, ka anna qawma soose qad ahabbu nabiyana fa hubbuhu ahabbu, qad aktharu salata wa taslima ala nabiyin lam yazal rahima. Dafa ñëw Gambia, mu gis ne lu ñuy def rek salaatu ala nabi la ñu ubbee. Mu dem Guinée, gis loola, bàyyi na, ah waaye soose yi ñoo bëgg yonent bi. Xam nga moom kenn mënu koo nax lu dul ci yonent Yàlla Muhammad. Moom foo koy naxee rek moom bàyyi Mooy ci yonent Yàlla Muhammad. Waaw, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la bëgg, moom lay liggéeyal ba mujj ne man sama affaire, man suma mbir ak mbiram yonent bi sax kenn mënu koo xam.
Ndeysaan.
Xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu. Cheikhul Islam moomu, Bu ma toogee ci Gambia foo xam ne miinu ma faa toog di wax, danaa wax ñi may déglu ne nañuy wax nit ñi ne Baay sénégalais la, waaye sénégambien la.
Radiyallahu anhu.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Kilifa gi doon waxtaan léegi, maa ngi lay nuyu di jottali sëriñ bi Seydi Ali sama nuyoo, nga waxal ma ko ko sa mbokk Cheikh Ahmad Dame Niang mu ngi lay nuyu. Maa ngi lay ndokkeel bu baax. Wax na léegi ne Taïba Niassène, sëriñ bi fa la juddoo, weer waa ngi nii di ñëw. Biha Taïba Niassène aw bihi Taïba Niassène tahuzu faxran li saakini Saalum aw bilaadi Siini. Dafa juddu matu 3 weeks, 3 semaine, baayam Alaaji Abdoulaye Niass gàddaay dugg Gambia. Kon baay radiyallahu anhu, Gambia fii bu dee comme nit la ñuy waxtaanee d'abord, nit la ñuy waxtaanee. Waxtaanee huñ Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass la ñuy waxtaanee. Xam naa loolu nag ñëpp duñ ma mën a dégg, waaye am na ñu may dégg bu bokk. Ma ne waxtaanee wuñ Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass la ñuy waxtaanee, parce que su ma leen bëggee waxal Baye Niass du ngeen ma dégg, wala ñëpp duñ ma dégg. Ndax su ma leen bëggee waxal Baye Niass, Baye Niass lay doom moo xam ne fa mu dëkk after àddina la, wala before àddina ak after àllaaxira. Xam nga Baye Niass moom pour waxtaanee ko ñëpp duñ ko xam, parce que ki toog te xamut loolu mi ngi naan before àddina ak after àllaaxira, loolu mooy lan? Tuma loolu waxi dof la. Mais ki la ko waxal mooy Cheikhul Majaaniina bi ko si Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Moo tax du ma la waxal ci Baye, doo ma dégg. Dañuy wàcc si ma waxal la ci Cheikh Ibrahim Niass, doomi Alxaaji Abdullahi Niass, mi nga xam ne 3 semaine la am dugg fii ci réew mii. Fi la mënee raam, fi la mënee dox, fi la dalee jàng Alquran, fi la mokkalee Alquran, parce que bi foo mu fiy génnaat am na 11 years. Kon kay Baye Gambien la. Ndax yow mi dëkk Gambia, benn Gambien dem ci benn réew boo xam ne benn mbokkam nekkut fa, mu tuubal fa 8000 people, nga xam ne kenn mësu koo def ci àddina, ndax yow waruloo bluff ngir loolu? Ndax yow waruloo bluff ngir loolu? Cheikh Ibrahim dem na Gaana ci ñag yi gën a dëgër bopp, dëkk bu ñuy wax Tamale. Bàyyi tuubal fa 8000 people, dugg Yendi, def fa lu mel noonu ñaari jotaay yi. Tubaab yi ko fekkee, du Baay moo ko bind, tubaab yi ko fekkee ñoo ko laaj ne ko: "Yow sa jotaay yi, xam nga ñaata nit nga ci dugal ci diine islam?" Bàyyi na leen: "Man loolu itteewut ma, konte ko itteelut ma. Man li ma itteel mooy nit ñi nañ dugg ci diine islam ndax ñu am jàmm." Ñu ne ko li dugg ci diine islam ci ñaari dëkk yi mat na 16,000 people.
Allahu akbar.
10,000 doomi aadama ak 6,000 doomi aadama. Loolu mësta am ci taarixi diine islam.
Masta am.
Ku ko def? Waa ji ma la wax ne Gambia gii la dalee. Ndax yow Gambien bi warut a tax nga bluff pour loolu? Ndax warut a tax nga bëgg ko? Ndax boo déggee kuy wax safaanoog li nga xam, doo jàpp ne waa ji dafa dof wala dafa xamut loolu la? Gis nga Cheikh Ibrahima Niass mii ñu topp, rafet na lool, waaye rafet taxut ñu topp ko. Ñun ñëpp am nañ bàyyi, waaye boo ne bàyyi, xel yi ci bàyyi lay dem. Radiyallahu anhu. Daraja taxut ñu topp ko. Xam-xami zahir bii ñuy jàng, nga xam ne boo demee am benn ustaas mu dalal la téere, nga mokkal Alquran, tàmbali Laxdari yi, jàng, mën a làkk arab yi ñuy wax naan kayfa xaal, macha Allah, ana bi xayri, nangam nangam, loolu taxut ñu topp Baay. Xam nga lan moo tax ñu topp Baay? Da ngay juddu, balaa ngay juddu, balaa ngay ñëw fii, am na alam buñ dajee woon. Yàlla dajale ruux yëpp, al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha talaf wa ma tanakara minha xtalaf. Ruux yëpp Yàlla dajale ne leen: "Eh yéen ruux yi, maay seen borom." Ñu ne ko: "Na am, yow yaa suñ borom kay." Balaa alastu bi rabbikum? Ñu ne balaa. Demal ci suratul Araf. Yàlla ne: "Alors léegi nag jeex na, acca wannante leen."
Ruuxu yi di wannante, ruuxu gu wannoon ñaari ruuxu, ñaari doom ngay am, doo ko romb. Ruuxu gu wannoon ñetti ruuxu, ñetti doom ngay am. Ruuxu gu wannutoon benn ruuxu, sëriñ bi dàq faj bu la doon fajit doo am doom. Maa ngi ñaan Yàlla kumte rek na fekk ne wannoon nga ba Yàlla may la. Dégg nga ko, ku am Yàlla barkeelal la. Léegi nag bu ruuxu yooyu wannante, aalamul arwaax affaire am tëj. Léegi aalamul ashbaax fi jëmm yi war a wàcc dal di ubbi, mooy àddina si ñu ne. Benn doomu aadama, xam nga wax nañ la ne Yàlla mooy bind doomu aadama yi. Waaye mosoo gis doomu aadama bu cëppeeloo ci àddina, ci kaw asamaan ni cëpp, ñu ne Yàlla bind kii, egsi na. Fu ngeen ko gisee gum?
Amul.
Yàlla wax na ci Alquran ci suuratu Naxli ne moom mooy bind jur yi, lu mel ni gëlëm, bëy, xar, bind leen ñu jugee asamaan. Kan moo gisagum bëy wuy waddee ci kaw asamaan di wàcc ci suuf wala nag? Liñ xam mooy bëy, bëy koy jur, xar, xar a koy jur, nag, nag moo koy jur. Nag sax du jur bëy. Wax la de, Alquran dafay cax de, Alquran dafay wax de, waaye nag duma ci sañ a dugg. Waaye li ma la bëgg a wax rek laa bëgg nga dégg ko baax a baax a baax a baax. Léegi nag biñ ñëwee fii, alam bële nga nekkoon, ki la doon wax ne ndax maay sa borom, xamoon nga ko bu baax. Xamoon nga ko bu baax, dara réerut la woon ci moom. Gis nga, dangaa janoog jëmm ji, xam ni mel, xam ni mu tudd, dara leerut la ci, parce que booba benn lëndëm sonalut la. Booba benn ananiyatu fëgg sa dënn di wax ne maay diw sàngam, maa bokk ci askan sàngam, sonalut la. Booba lépp lu la Yàlla santoon yaa ngi ko doon mën a def, parce que aalamul arwaaxi la. Ñu génn foofa, nga ñëw daal di am ndey ak baay. Nga ñëw am ndey ak baay. Baay mooy toog rek dem uti soxna, ñu may ko soxna mu ñëw. Dégg nga ko, aalamul imdaad ak aalamul ijaad daal di daje foofu nag. Làkk la moom, xam naa ñëpp duñ dégg. Daal di daje, doom daal di wàcc. Léegi bu wàccee, baay ji ne xam naa doom, yaay ji ne xam naa doom, ku nekk kii xaw ni, kii xaw ni, ñu yëgale bokk yi, ku nekk yëgal sa morom. Bis ba bam jotee, mbokk yëpp daje, kër gi fees dal, liir baa ngi tëdd ci biir néeg bi, ku ñëw du ko nuyu, ku ñëw du ko nuyu, kuy ñibbi du ko tàggu. Et pourtant moo fi dajale ñëpp. Et pourtant moo fi dajale ñëpp. Dégg nga, maam yi ñëw di ko maamee, di ko tooñ, mu ne tekk fi mu ne tekk, reewut, defut dara. Fu mu ne ñu ne ana yaayam, kaay. Dégg nga ko? Keneen mënut koo nax nag, du baay, du keneen, yaay ji rek moo ko mën a nax. Muy dem di dem di dem ba yàgg boo ko ne mu ree. Jamono boobu mi ngi lay won ne moom dégg na làkk yëpp. Bu ko pël ne mu ree, bu ko séeréer ne mu ree, bu ko soose ne mu ree, bu ko ceeni sax bu ko ne mu ree, parce que dégg na làkk yëpp. Lépp la dégg moom, lépp. Ku ko mu ree, dégg nga, ku ko jooyloo it mu jooy. Mu dem ba yàgg xàmmee yaayam. Kon xam na ne am na yaay, am na lu commencé dugg te bokkut ci. Parce que Yàlla daf ne la: "Qul huwa Allahu ahadun." Yàlla kenn la. Léegi yow utal nga Yàlla ndend. Ibrahim waxoon, dafa toog ba yàgg mu ne yaayam ne ko: "Waaye yaa kan moom moom man?" Mu ne ko: "Man maa la moom." Mu ne ko: "Yow nag, ku la moom yow?" Mu ne ko: "Man sa baay moom moom." Mu ne ko: "Sama baay ku ko moom?" Mu ne ko: "Buur bi Namrud." Mu ne ko: "Buur bi moom ku ko moom?" Yaayam ni ko: "Tuug, noppil, buñ la déggee nga dee de. Buur bi dafa am kenn ku ko moom? Buur bi kenn moomu ko di, dafay fen. Buur bi kay am na ku ko moom, comme ñoom ñëpp am nañ ku leen moom. Buur bi it war naa am ku ko moom." Waaye mu nëbbu ko affaire bi, ne ko: "Tuug, dégg nga, buur bi kenn du wax loolu, kenn moomut ko, moom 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 ñëpp." Waxu dëgg, moomut ñun ñu waa Gambie. Dégg nga ko, yaa ngi dégg. Léegi nag nga commencé xam yaay, ba pare xam baay, commencé xàmme seen kër, commencé xàmme sa néeg yaay, commencé xàmme li kii xam, la kaa xam. Affaire yaa ngi commencé bëri de, te Yàlla rek a fi nekk.
Allahu akbar.
Léegi leer gi commencé naa lëndëm. Ngay dem ba yàgg commencé xam nga noo tudd yow, xam nga noo sant, dem ba xam sax yow askan wi nga bokk.
Dem ba commencé liggéey di gis xaalis naan lii maa ko moom, maanaam man, man, man googu ngay faral di wax, man sama, sama yaay, sama baay, sama kër, sama yére, sama dàll, sama, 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 sama yooyu la Yàlla di bañ. Parce que Yàlla nee na say yooyu noonu ak yow yëpp man maa leen moom, lu tax nga naan sama? Léegi nag loolu pour ñu dindiwaat ko, pour ñu dindi loolu sama, sama yooyu noonu, pour ñu dindi ko, dañ lay utal benn waay boo xam ne dafa jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Mu xam ni ñuy demee ci Yàlla. Mu téye ci sa loxo, yóbbul la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fa huwa baabullahi ay yumri in waafaahu min gayrihi laa yadxul. Léegi nag li waa ji wax léegi nii moom lay dëggal si. Cheikh Ibrahim mii ngeen di gis balaa muy ñëw, fekk na fi sëriñ yu bari. Billaahi, mboolem sëriñ bu mu fi fekk jàmbaar la lool, borom xam-xam la lool, liggéeykatam Yàlla la. Waaye li Yàlla may Baay Ñas mayut ko benn kilifa.
Wallahi.
Télé bu ñu ma mën a dalal ci àdduna bi mën naa koo lay, te yàgg naa koo lay ci télé yi. Duut wax joo xam ne da nga koy wax rek ngir da ngaa bëgg sa sëriñ, ñun tolluñ foofu. Da ngay wax wax joo xam ne dëgg la. Yonentu bi diineem ji mënutoon a ñàkk Baay Ñas. Cheikh Tidiane tariqam bi mënutoon a ñàkk Baay Ñas.
Barke Baay Ñas.
Radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim fekk na gaay dañuy mën a ànd ak nit di ko jaamuloo Yàlla ba kooku jeex ci biir jëmmi Yàlla ji, wala Yàlla jeexal ko ci boppam. Waa ji yëg na ndekete Yàlla rek moo fi ne. Kon fa naaw na. Mu daal di ñëwaat baqaaw, daal di yëg ne moom mi ngi fi, waaye am na fu mu jeexoon. Kon moom mi ngi fi, Yàlla it mu ngi fi. Waaye léegi problème bi moo doon décortiquer affaire bi, tas ko. Moom nan la fi nekkee ak Yàlla nan la fi nekkee, ñoom ñaar nan lañ fi mën a nekkee, loolu nu mu demee. Kooku nag moom boo ko bëggee xam da ngay ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Te gis nga jaamu Yàlla mu wér, ki sant Fall wala Jaañ du xëy di war a dépense ji pour ñu toggal ka añ, muy jox dépense bi koo xamante ne ni xamut ko. Déedéet, kooku Jaañ la sant wala Fall. Yaa ngi dégg? Muy jox dépense bi koo xam ne xamut ko, kooku dem ak dépense am ba dana añ? Du añ. Loolu mooy lan? Mooy booy jaamu sa jaamu yi nga ne ëllëg da ngaa bëgg ñu jox la aljanna. Yow ki nga yor sa jaamu yi da nga koo xam? Ah, ki nga yor sa jaamu yow xam nga ko? Bu fekkee ne bët dafa set rek ñu ne weer wi dee na, gars yi de police bi ñi fay liggéey ne ñu nga dem rang seen boss mi ngi leen di fay rek, nga dem taxaw ne dañ lay fay. Yow tam doon nga fa liggéey, dañ la fay. Foo doon versé kenn xamul. Ma ne buñ def suñ bopp yi ay dof yoo xam ne ku jóg nax la. Yàlla dañ koy xam. Boo ko xamut doo ko jaam. Nga sëgg ak siggi. Ki takk tubayam ji, dégg nga, ki takk dàllam yi, takk tubayam ji, daw ba ñaq, di sëgg ak siggi di def nii. Yow mii jaamu Yàlla te xamoo Yàlla yeneen.
Wallahi.
Da ngay entraînement rek.
Ak leer.
Billaahi, da ngay entraînement rek. Moo tax nit ñi wax leen dëgg dafa jot, parce que nit dafa fort. Nit dafa fort, ndax nit la Yàlla gën a fonk ci lim am. Su ko defee Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahim mi nga xam ne moom moo ñu fi dajale, daf ne awjadani haqqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Man Yàllaa ma amal pour damm-damm yu ma fekk ma jàng leen. Yan damm-damm? Yan damm-damm la? Bàyyi ñëw na fekk borom xam-xam yu bari. Benn lay laa la ciy indil. Bu fekkee ne borom xam-xam mi ngi may dégg, dana xam li may wax. Ñëw na fekk naar yi ak xolof yeeg borom xam-xam yépp ñu ngi firi alquran. Bi Cheikh Ibrahima ñëwee daf ne leen ki ngeen di toppandoor ci firi alquran, li mu yàq ci firi mi dafa bëri, li mu ci yàq yëpp naa ko defar. Te mooy Jalaaluddin Suyuti, ki nga xam ne tafsirkati alquran yëpp moom rek lañ naw, ci moom rek la ñuy dellu. Bàyyi dafay firi ba yàgg mu ne waa ji dafa juum fii. Ban borom xam-xam ci àddina ngeen mës a dégg mu def loolu? Loolu mësutu am. Ñaareel bi bi ma lay tegal mooy tukki mi nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahim mi ngi ko def 1961, Nga xam ne eight country, juróom-ñetti réew, Mawlana Cheikh Ibrahima dem na ci radiyallahu anhu. Réew yi duma ci tudd benn, benn rek laa ciy jël, benn. Wala boog ma ne ma tuddal, waa benn boobu laa ciy tudd, mooy Égypte. Mooy capitale xam-xam. Mboolem ku ngeen dégg muy weddi sëriñ, di wax naan sëriñ si ay bidaa lañ nekk, moom sëriñ bam yaakaar ma nga Arabie Saoudi wala ma nga Égypte. Ñoom ñépp ñoo sukk ne waaju ñuul ji jógee Sénégal, Afrique, mooy sëriñu sëriñ sépp, mooy cheikhul islam bi xarbi Afrique. Te mboolem ñu ko mas a invité ci àdduna bi, 1937 lañ dajeek moom Makka ak Madinatul Munawwar. Moo tax wax naa ko fii Sénégal, ma ne képp ku fi yaakaar ne man ngaa dem Saudi Arabia wala Égypte jàng ñaari hadis ak ñetti hadis, ñëw fekk suñ sëriñ si jàng jaamu Yàlla bala leen Yàlla may, nga bëgg yaakaar ne ci ay biddaa nga nekk, da nga dellu fa nga jógee woon. Parce que sa sëriñ sa la xebal ñoom yebuñ sama waa ji, cheikhul islam.
Wallahi.
Yebuñ ko. Yebuñ ko. Bàyyi dafa xam Yàlla, xam yonentu Yàlla Muhammad di xaritam. At mim njëkkee dem Makka, sama maam la àndal, Mawlana Alaaji Ma Abdou Ñang. Bàyyi egg joxoñ yonentu Yàlla Muhammad di ko tagg. Bàyyi ne bale yonentu ne bërët, ne loxom bi ñépp cheikhul islam Alaaji Ibrahim téye ko. Bàyyi ne Ma Abdou nay ko. Xaaji Ma Abdou loxo, bàyyi ne tikk loxol Xaaji Ma Abdou teg ko ci loxol yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi ne man sax damaa éene woon su ma demee danaa fa or ori naafila, danaa fa julli julli naafila, waaye am sorry, mujj ma koo def sax. Waaw, mujj ma koo def sax. Lu tax? Damaa dem yonentu feeñu ma, benn xaal dal ma boo xam ne attunu ma ko, ma feebar. Bàyyi ne wajadtu xaalan laysa min ahwaali. Xaal naa xaal boo xam ne musuma koo xaal sama àddina.
Ndeysaan.
Parce que mu ne dafay wax ak yonentu ba yonentu ne ko: "Yaa Ibrahim Ñas, xuz ma tara." Ibrahim Ñas, fii teraanga ju fi ne jël ko, yaa ko moom. Mu ne ko: "Yaa kaabata qalbi, wallahi ma ara wala ura wala uridu shay'an iz ataltu lmiqwala." Yow sama kaaba xol gi, yow ki ma bëgg, yow kottu rek dong kese. Man gisuma te gisuñ ma. Wax ji moom arrêté. Léegi nag problème bi mooy ñi defe ne, sang bi doon waxtaan léegi wax na ko, mooy ñi defe ne hay yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne dee na ci ajak jag. Yonentu bi mooy dafa dee. Muhammad ibnu Abdullahi juddoo Makka, moom de gaañoo na Madinatul Munawwara, ña ngi ko denc. Waaye Muhammadu Abdullahi mi Yàlla yónni, nga xam ne xayru mushabbahin bihi basharun, man raama dalika safihi. Kooku moom mooy wa'lamu anna fikum rasulallah, mi ngi ci suñ biir te ba léegi mi ngi réglé fi. Ñu koy bëgg a gis, ñu ngi koy gis. Kuy weddi gis gi rek dañuy xam ne yow doo ko gis. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ra'aytu rasulallahi, ñaata yoon la ko wax? Jaada bi bugyati wa ma gaaba anni dahra barran wala bahran. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani zafirun lahu fi lkainati muxallisu. Ra'aytu rasulallahi jahran wa yaqadatan bi baariza hal zaka almahallu mahalluhu. Moo tax fit wi mu àndaloon, genn kilifa ak diine àndalutoon ko.
Mukk.
Senghor dafa nekkoon Sénégal di noggatu sëriñ si, di leen manipuler comme ni ko neexee. Kum ci neex mu oola ak time bu ko neexee te da nga koy uyu seet by force. Mu toog benn bisi àjjuma rek, mu yónnee ci Baye ne dem leen ne Ibrahima Niass ne ko dama ko soxla léegi, léegi, léegi.
Yes.
Baye dafa am fayda, Cheikh Ibrahim Niass, sama waay. Président Senghor ne ko, ñu ne ko président de mu ne daf laa soxla léegi. Mu ne ne leen président ne ko keroog mu ne tey la àjjuma. Man sama dëkk bii du ma fi génn heure bii di. Su bëggee ma wuyu ji ko, na bàyyi ba ma julli àjjuma ba pare ba tri jot, mu yónnee ma plane fii Kaolack ci Kandaar yi. Bàyyi am na oto de, diggante Kaolack ak Dakar. Mu ne leen su ma soxlaa na ma yónnee plane fii Kanda bii Kaolack. Bu plane bi ñëwee man dinaa dem uyu ji ko. Balaa tàkkusaan ma ñibbisiwaat parce que damay xadara. Nit da ngay am fayda ci li nga ne. Biñ ko waxee Senghor, Senghor daal di def li Baye wax radiyallahu anhu, affaire bi jeex. Loolu benn la. 1968, Senghor tes na gars yi. 1968, 1968, toog rek ne bu kenn dajalooti, buñ def daayira, bu ñett toogati di waxtaan, kuñ fekkati mu toog di waxtaan rek nañ la dóor bali fetal nga dee. Couvre-feu général. Dégg nga nu ko fii di waxee sax. Ko curfew mooy ñu toog rek, Bu time sàngam bu kenn génn. Bàyyi na ha ñu ne waaw, ajjuma jot na, ñu ne kenn du julli. Cheikhul Islam ne ah, alhamdulilah, man de maa ngi sant Yàlla, parce que man dama doon ñaan shahid ci diine islam, ndekete sama dëkk bi dama ko Yàlla di may. Baax na, wax leen Senghor ne ko jumaa ji baayam moomu ko, sama baay moomu ko, man jumaa ji Yàllaa ko moom te moo ñu digal pour ñu dundal ko ñun, insha Allahu danañ julli. Baay quarter to 2 la daan génn, waaye keroog half past 1 la Cheikh Ibrahima gàccoo kaalaam gi mu doon ne ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dokk bi nga xam ne moom la doon ne ci Seydi Ahmad Tijaani, nga xam ne moo taxoon mu naan bushraaya xustu alladi qad azza madrakuhu wa asal imaami Tijaani sirtu amlikuhu wa gayru zalika mimma lastu alfaduhu lakinnani xustu sirran qad azza madrakuhu. Man de bég naa, am naa lu jafe woon, mooy etu Cheikh Tidiane yi maa ko doon. Bàyyi jël etu rek daal di ko rukk ci kanamam, Hawsa yeeg Yoruba yeeg Xolof yeeg Pël yeeg Séeréer yeeg Soose yeeg ñu gudd ñeeg ñu gàtt ñeeg ñu xees ñeeg ñu ñuul ñeeg ñu gaaw ñeeg ñu yéex ñeeg ñëpp topp Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim muy daagu ndaagaayal yonent Yàlla Muhammad, Di niroog yonent bi ci xar kanam ak faasiya.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Muñ jëm ci jumaa ji. Ñu hegg, noddukat bi noddu. Maam Cheikh Ndaw, suñ benn maam bu ñuy wax maam Cheikh Ndaw, moo taxaw ci digg jumaa ji, génnee fetal, ne yéen taalibe yi, maa ngi leen di wax ne ñi président ebal pour ñu fetalaate, buñ duggee fii ku daw man maa lay fetal. Bu kenn daw, bu fekkee dañ ñuy rey, nañ ñu rey ñun ñëpp ñu dee, ñu jóor ñu rey bàyyi jóor ko si suñ kaw. Buñ ñëwee ñu ne Baye Niass ak taalibe bi ak ni rey nañ leen, waaye bu kenn daw, bu kenn daw. Ma ne bis boobu tey la neex a nettali.
Wallahi.
Tey la waaye mën a firi ay loxoom naan maa fi ne wala nangam nangam, waaye keroog ñëpp seen ron lal yi lañ dugg. Kum mën a dolaa wax, koo fi dégg muy bëri wax tey, bis bii ma lay nettali keroog ñemewut a génn néegam. Cheikh Ibrahim Niass kott moom la yontu Yàlla Muhammad jaral, moom la Yàlla jaral, ne nañ ma fekk suma jamaa ji ñu fetal ma dee. Noddukat bi noddu, bàyyi ay xutba ba mu paree wàcc julli. Ba mu jullee ba sëlmal, def yi muy def yëpp, gaa ñi toppaat ko, mu génn jumaa ji, fekk soldaar yi taxaw téye seen fetale. Mu ne leen yéen lañ yónni pour ngeen fetalaate. Ñu ne ko bàyyi, yow ku la ñemee fetal? Yow ñun ñi ñëw pour garder la nga naan fetal, yow kenn fa laa ñemee fetal. Billaahi dañ leen yónni woon pour ñu fetalaate.
Wallahi.
Waaye Cheikh Ibrahima Niass,
Radiyallahu anhu.
Man raasha fa man raasha sahman naxwahu fa huwa raishun ila al Mustafa al Mansour bi kulli jahil. Nee na képp ku diir fet wala fetal jëmee ko ci suma jëmm ji, ci jëmmi yonentu Yàlla Muhammad ji nga ko jëmee, parce que walim la wa ayni al yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum fada raqiyan siwa man xala nahji asira hawaay. Damaa toog rek yëg ne sama système bi, sama jëmm ji yëpp nekk na jëmmi yonentu Yàlla Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam. Mais why not? Why not? Pourquoi pas? Moom yonentu lay liggéey loolu laa wa izzul abd izzu maliki. Dégg nga, xam nga ne kay ñun ñuy toog ak lu ñuy màgg-màgg grade, ki nga xam ne mooy garde Adama Barrow sax moo ñëw ëpp grade ci wàllu nguur ak àdduna, ak lu mën a doon, te moom garde corps rek la. Yaa ngi dégg, loolu mooy tedd nga ak jaam bi, mooy tedd nga ak buuram bi. Mawlana Cheikh Ibrahim jaami yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne man su ma yonent bi gërëmee, wa yasgaru fi ayni tilaadi wa taarifi bi darki ridal munhamina xayaati wa in mitu. Man alal xoolal waa Israël, yahud yi dañoo mas a ñëw néeg bàyyi waa ambassade bi. Bi ñëwee def enveloppe boo xam ne ay millions ñoo si ne, ay millions. Bi ñëwee ñu ànd ak benn doomi bàyyi ñëw ne ko ñun daal dañoo bëgg a takkatoog yow xarit, parce que buuri Égypte, président Égypte bi Jamal Abdou Nasser dafay yàq suñu der ci yow rek, waaye ñun dañ laa bëgg. Lim lay wax ci ñun loolu amul. Bàyyi na leen Cheikh Ibrahima du caaxaan, bàyyi na leen waxu leen dëgg. Man Jamal waxul ma dara ci yéen, alquran moo ma wax seen ak mbon. Seen millions yi jël leen ko ngeen delloo ji ko. Man awma ak yéen benn affaire, parce que ku amut ak affaire yontu Yàlla Muhammad, man awma ak yow affaire. Ñu defar ko ñaareelu yoon, bàyyi di tukki dugg Nigéria, ñu dogaale ko yóbbul ko 2 billions.
2 milliards lañ yóbbul Mawlana Cheikh Ibrahim. Kilifa yi ñu koy tegal tey ñu delloo ko bari wuñ de. Amut sax laay wax. Kilifa yi ñu koy tegal ñu delloo ko amut laa wax. 2 milliards ne ko dañ bëgg a takkatoog yow xarit rek, loolu rek la. Moo tax ñu bëgg laa jox hadiya ji. Bàyyi ne Abdul Malik gorom bi dëkkoon Nigéria, bàyyi ne Abdul Malik jëlal xaalis bi nga delloo leen ko, ne leen maali wali dunya. Man seen xalal ji soxlawuma ci dara laa wax, xalal yi yowut soxlawuma ko. Kii moo doon Mawlana Cheikh al Islam. Liggéeyam bi ko fi Yàlla indee nag mooy mu dimbale jaami Yàlla yi, defar seen xol yi. Defar seen xol yi. Bañ xam Yàlla, mën a jaamu Yàlla, mën a respecté Yàlla, mën a teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam palaasam. Su boobaa boo xàmmee loolu yëpp dafay tax yow nga xam yow yaay kan. Gis nga kii fëgg dënnam bi naan yow soo ma xamoon yow man nangam ak nangam ak nangam, koo xamut boppam. Te boo ko ne da ngaa xamadi mu mer, billaay xamut. Te da ngaa xamadi mooy xamoo rek, du saaga, mooy xamoo, xamut. Parce que ku xam du fëgg dënnam bi. Waaw, ku xam du fëgg dënnam bi. Ki war a fëgg dënn rek mooy ki nga dégg mu ne Allah. Te Cheikh Ibrahim li lay xamal ne dëgg la mooy waa ji Muhammad ba mu egg ci buntu pays ba bu dóoree dënn bi du wax bàyyi de. Boo ko ne bàyyi sax mu ne la bàyyi amut. Boo ko ne bàyyi sax bàyyi amut, dàq bàyyi. Boo ko tuddalee bàyyi bàyyi, bu fekkoon ne bàyyi na si boppam la nekk kay, konoon bàyyi boppam lay saxal ak baayam ak nangam ak nangam. Mais xam nga bàyyi nu mu doon def? Dafa hittewoo yóbbu nit ñi ci Yàlla. Jamono bii ñu ne nag Yàlla hittewoo yóbbu nit ñi ci Baye Niass. Nañ gaaw dem yi. Nañ gaaw dem yi fii dafay ñaaw de. Maa ngi jégalu bu baax ndax dafa guddi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Dafa guddi te macha Allah dañoo kontaan rek, waaye mbokk mi sax li mu fi waxtaan doy na. Cheikh Alaaji ñun duñ ko may ci waxtaan rek doyul, doyut, ndax dañ ko fonk, ndax dafa bëgg Baye. Te ñun ku bëgg Baye rek yaa ñu tardeel fuñ mën a ne, yaa ñuy mën a tardeel fuñ mën a ne. Dégg nga, bëgg Cheikh Ibrahim rek lañ xam ne ñun tey mooy jëriñ, parce que bëgg Baye mooy bëgg Yàlla, mooy bëgg yonentu Yàlla Muhammad, mooy bëgg Seydi Ahmed Tidiane. Gis nga kër gii ñu nekk tey, barke bi fi Yàlla wàcce, Yàlla rek ko xam.
Wallahi.
Parce que Yàlla ngi fi teew ak ñun ak yonentu Yàlla Muhammad, ndax Yàlla wax ne ana jaliisu man zakarani, ku may tudd maa ngi toog ak yow. Xoolal tuddkati Yàlla yi.
Ndeysaan.
Ah, bañ fi dalee tudd Yàlla ba léegi Yàlla toog ak ñun. Soxla mënul fee faju. Sufiyanke yi ñu ne inda zikri salihina tatanazzalu rahmat, fi ñuy tuddee gaañu baax ñi yërmande Yàlla dafay wàcc. Fii kay ku toog dëgg-dëgg, bu fekkee amuloo benn tuumaay, dëgg-dëgg yërmande mën na fee am. Ku wéree di mën na fee wéree, ku ñàkk mën na fee xamee, ku jàqoon mën na fee hóoloo, ku amoon soxla su ko jaaxal Yàlla mën na ko fee fajee. Bul tuumaay, jàppal ne dafay faju rek nga gëm ko, dégg nga ko, parce que Cheikh Ibrahim nekkul ci ay tuumaay. Yaa ngi dégg, Cheikh El Hadj, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla defal la jàmm, yaag sa soxna, yaag sa njaboot, waaye yow ak say dëkkandoor. Am naa fi xaal bu neex, ndax lu tax ma am xaal bu neex mooy man demkati jotaay laa. Man damay dem jotaay fu ne, dama fay dem ci biir réew mii ñu ne di Gambie ak Sénégal ak Mali ak Niger ak Nigéria, fu ne lay dugg, dégg nga, ba Burkina Faso. Mais su ma demee ci jotaay boo xam ne maa ngi yëg ne ñi teew ci jotaay bi ñu ngi branché wu, te bi may toog fii yëg naa ne ñi toog ñëpp kenn nekkul ci ittey boppam, mais ñëpp ñu ngi branché wu ci biir jotaay bi, ñu ngi dund ci kar si, ñu ngi koy yëg, ñu ngi yëg ne Yàlla la ñuy tudd. Loolu tawfiix bu rëy la.
Wallaay.
Loolu benn waay bu nekkoon ci leneen jamono jooju sax mën nañ koo dog te du ko yëg, ngir xaal bi nga xam ne mi ngi jokkaloo. Te Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf nañu Yàlla moo ne tudd leen Yàlla lu bëri, mu ne te li bëri ci jaam mënta bëri fa Yàlla, ndax bëri Yàlla kenn xamut nu mu tudd. Comme moomu leen ko, man maay làmmañu pays ba, tudd leen ko ngeen jox ma ko, danaa ko yóbbu. Bàyyi ko am ndigal ci pays Yàlla bi la. Bayit boobu góor gi doon wax léegi mooy falaa aarifun illa bi baabiye waaqifun. Baye Niass moo ko wax, waaye ci làmmañi taalibeem bi ñuy wax Maam Serigne Mbaye radiyallahu taala anhu, te wax na lu gën a piire loolu, wax na lu gën a piire loolu moom Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim, waaye lépp ci làmmañi Mawlana Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu. Saqaytu la wax, saqaytu jamii al aarifina wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi wa xaanati wa ma alimu anni al muraadu xaqiqatan fama al wasla illa baad iznin min hadrati.
Ndeysaan.
Mu ne kuy mos Yàlla rek maa la nandal. Loolu ni ma ko doon firee mbirki démb mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa ne Laa yushrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina. Benn waliyu du naan leer ca Yàlla wala mu nandul ko taalibeem lu dog suma géej gii. Xam nga géej ak Cheikh Tidiane gi mooy bahrul buhuuri. Géej ak Cheikh Tidiane gi mooy Baay. Géej ak Cheikh Tidiane googu Cheikh ne kenn du naan wala nga nandale lu dul ca ngay tànqee. Mooy Baay, ku ci tànqut doo naan. Waaw, ku ci tànqut doo naan. Yàlla ñu ci Yàlla mosal. Danaa wax nag léegoo léeg ñu may daje ne leen bu ngeen déggee ñu mel ni man di ci waxtaan, da ngeen foog ne dañ koo bëgg rek. Bëgg nañ ko lool. Da ngeen foog ne dañ koo fan, fan nañ ko lool. Waaye mboolem li ñu wax ci moom dëgg la.
Wallahi.
Boo gisee muqaddam bu koy sosal wala buy wax ci moom lu dul noonu, ki ngeen jàkkaarloo moom bokku ci, parce que internet dafee ne. Te ëllëg ñu oola ne la lii yaa ko waxoon, foo ko teg? Te maa ngi leen di xamal ne pays bii ñu ne, mbooleem lu fi waxkat di wax ma ngay egg ca xadara ba, ñu ngi koy dégg. Te bàyyi loo ko sosal lu du dëgg, yow bala nga tëdd ci sa lal pour nelaw, da nga xam ne li nga waxal bàyyi du dëgg. Bàyyi bëggut ku koy waxal lu du dëgg, ndax lii dëggam dafa bari. Dégg nga, ñaari jotaayam yooyu ma la wax, làkk ya ca ne fula, waa Gambia xam nañ leen, mooy pël. Hausa danañ koy dégg ak Yoruba, waaye yeneen làkk ya fa nekk yépp déglul. Awaluhum Hausa la wax, du xam nga Hausa, awalu Jarma, ñenn ñenn ñoo ko xam. Kaza Dagumbe, alxayru fihim amma, wa jaani muushi wa wangara wa jaani manfuushi, kazaka katkuli wa farfara ataw wa qawmu gurma, xamuloo ñooñ de, wa bu zanga, dégg nga, wa bu zanga fula, pël yi dool di ñëw, dégg nga, gaaw wa wala axadu anni wila gurunsi, yooyu yëpp ay làkk la. Jaa wa kusaasa wa luppi, ñu ñëpp ay làkk la. Bargoote gaate fa azalu nasabi basaara adara, bàyyi na fa til qabailu saqahumul xatmu tijaani. Xeet yi Cheikh Tidiane moo leen nandal, waaye ci loxoom bi ñuy ooxee Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Cheikh Ibrahim mën naa fee toog ba suba di leen wax loo xam ne def na ko te keneen defut ko ci diine islam. Ba suba laa wax. Di leen wax loo xam ne def na ko ci diine islam, tax képp ku nekk ci diine islam waroon nga ko wax jërëjëf. Képp koo dégg muy weddi keneen wala muy diingat keneen wala muy xarab keneen wala muy ooteel keneen lu ñaaw, waruñu woon a boole Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim. Ndax bu fekkee da nga bëgg yonantu bi, defal na yonantu bi loo xam ne xamoo ko, loo xam ne mënoo ko. Fi may tëjee mooy am na benn sëriñ bu nekkoon fii Sénégal, moom daf daan wax mu ne Baye Niass xéeféer la. Déedéet, waxuma Baye daan de, waa ji fii la dëkkoon, soriwut. Moom ci aqiidaam boobu ci la dee, te dee na. Daf daan wax ne Baye ak ñi ma àndal ay xéeféer lañ. Loolu moom xéeféer yi sax boo leen waxee loolu ñu bañ. Xéeféer yi boo leen waxee ne Baye Niass mii ci yéen la bokk, dañuy wax déedéet, kii bokkul ci ñun. Ndax bi mu dajee Kwame Nkrumah, dajee Marshal Tito, dégg nga ko, président Yougoslavia ak ñoom seen gars yi, dañoo waxoon ne ñoom bëgg ñoo toog ak sëriñ bii nga xam ne waa diine islam la, parce que ñoom ay communiste lañ, nangam nangam. Bàyyi na leen déedéet, kaay leen, ñun àddina si ñu ne global village la. Cheikh Ibrahim moo njëkk a tudd baati global village. Dégg nga ko, li français di wax la village planétaire. Dégg nga xam ne kon bàyyi nandite la boo xam ne bi muy nand philosophie sax nandaguñ. Radiyallahu anhu, mooy ñoom Karl Marx ak ñoom Napoléon ak ñoom Lénine ak ñoom Moussa Dayan ak bàyyi ne xalli anka xabaala, xamuñ dara. Yàlla wax yu leen wa ma Napoléonun aw Léninun wa markasun bi muhan ilayhim xalli anka xabaala. Kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baqin laa yaxaafu zawala. Te alquran ay karama. Sëriñ bi xam nga nu mu def? Dafa toog bis mu gis ñuy julli di def nii. Am taalibe mi ñëw laaj ko ko, ne ko ñun réew mi dañ fay gis ñoo xam ne dañuy julli di def nii, di aj seen loxo yi di xabdu. Muy leen hey, ñooñu waa kër Sidi Ibrahima lañ, waa kër Ibrahima Niass lañ, xamuñ dara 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 dara. Gaa yi werante si, mu ne leen danaa bind leetar waa Égypte, fa nga xam ne fa la xam-xam sampu mbaax, laaj leen ko, buñ ñu tontoo da ngeen xam ne Ibrahima Niass xam amu xam-xam. Mu bind leetar waa Égypte. Ba leetar ba demee ba Égypte, Égypte ñoo gën a xam baay. Ba leetar ba demee ba Égypte, gaa ñi bi ñu xoolee leetar bi, xam nga nan lañ def?
Dañoo jël téere Baay bi ñuy wax Raf'ul Malaam amman qabada wa rafa iqtidaan li sayyidil anam, nga xam ne Baay bind na ko ci lii. Ñu daal di bind benn këyit ne ko loolu ngay laaj, borom téere bii nii soriwut la, fi mu dëkk ak fi nga dëkk soriwut, demal nga laaj ko ko. Su fekkee mënoo faa dem, nga liir téere bii, waajooj moo ko bind. Boo ko liiree da nga si fekk li ngay laaj. Waa Égypte loolu lañ ko tontu ñoom. Bi leetar bi ñëwee, mu ne taalibe bi: "Kaay leen, leetar ba dikk na, tey ngeen xam ne Ibrahima Niass xamul dara." Daal di dajale taalibe yi si jumaa am ji, daal di taj dajji leetar bi. Bi mu dajjee rek ni nii enveloppe bi rek, photo Cheikh Ibrahima bi wadd ak téere bi ne wat. Mu jël loxo bi bëgg a muur photo baay bi. Xëy la xéwén, ndekete gaa yi gis nañ ko. Baay Ñas mi ngay gàddaay mooy sa àndandoo te moo lay dalal fa ngay jëm yow. Xolab kiñaan baaxut. Mujj ga dafay soppeeku jaan matt boromam, dugal ko ci teene waylu. Moo tax lu sa mbokk am, éene ko ko.
Wallaay.
Te ñaanal ko ci Yàlla. Ci noonu la lay Yàlla mayee yow tam li nga bëgg. Waaye boo ko yéenee mu ñàkk ko, du ko ñàkk yow, te yow li nga bëgg doo ko am. Moo tax xoli keñaan baaxul. Léegi nag Cheikh Ibrahim, li muy njëkk a liggéey ci doomu aadama mooy xol bi la lay raxasal ba keñaan du ci ne. Boo gisee kuy ñaan du taalibe Baay, bu ne la taalibe Baay la, ne ko da ngay fen.
Wallahi.
Boo gisee ku yomb mer du taalibe Baay. Boo gisee ku yomb gis boppam du taalibe Baay. Boo gisee kuy wax lu du dëgg waxtu wu ne du taalibe Baay. Boo gisee ku ñeme gis leen ma du taalibe Baay. Dégg nga, boo gisee kuy tappalee ki naxaate du taalibe Baay, ak lu kaala ga rëy rëy, ak lu mu jàng-jàng Alquran, dégg nga ko, ak lu mu bëri bëri xam-xam, bu fekkee ne dafa yomb gis boppam, di wax lu du dëgg, di tappale wala muy yomb mer, dégg nga, ak yu ni mel, bu ne la taalibe Baay laa, ne ko waxoo dëgg. Taalibe Baay dafay neex deret, neex a dëkkat, baax, xam xaajo, dégg nga ko, maneeg nit ñi, di wax dëgg, lu waaye xam mu yéene ko ko, lu waaye xam mu baxee la ko, lu mu xam séddoo ko nit ñi. Lii mooy taalibe Mawlana Cheikh al Islam. Yal nañu ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ànd ak nag suma mbokku taalibe yi. Maa ngi leen ko fàtte présenté bi ma présenté Cheikh Akhi ba pare. Cheikh Barham mi xarit Alaaji la. Cheikh Alaaji mi samedi daana ñëw Babylone fekk ñu fa. Zikkar fa ba yaram bi tàng jër, mook Seydi Barham mi. Fanaan Yàlla rek moo ko ñor. Rakki Seydi Barham di Baye Barham mi, kazalik suñ mbokk mi di Mass Thiam, nga xam ne Yàlla rek moo tax ñu ànd. Fi nga koy gis nii ab soldat la, policier la, waaye fu ñuy dem ci Yàlla, bu fekkee nekkul ci mission am rek, da ngay dégg mu ne nañ dem ba Dakar, fu ne laa ànd ak moom, ndax Yàlla rek moom moo ko ñor. Cheikh Mass Thiam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Macha Allah, mag ñi fi toog ba 12 fi mi ngi passé, Yàlla rek moo leen jaral lii. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dëgëral leen. Njaboot gu barke gu jub moo gën a jafe ci àdduna, yal na Yàlla may leen. Jamono jii ñu ne garaaw na garaaw goo xam ne da ngay gis waajur yu sonn ci seeni doom, yar ba sonn, ngay toog rek gis doom ji mu mel neneen nu la neexut. Lenn rek ci mën a musal nit mooy ndimbalal Yàlla. Yal na Yàlla dimbale leen ba loolu bu ngeen ko gis. Ku ci am dara lu la jaaxal rek, maa ngi ñaan ci barkeb jotaay bii, yal na ko Yàlla fanq, normalal yëf yi comme ni nga ko bëggee, ci barke baay ak baayam ak yaayam. Waaw, barke baay ak baayam ak yaayam. Waaw, maa ngi ñaan loolu ci barke baay ak baayam ak yaayam. Góor ñi fi nekk ñëpp, yal na Yàlla dëgëral leen, may leen situation yu dëgër, liggéey yoo xam ne coono bi dafay néew, xam-xam bi bari. Waaye liggéey boo xam ne coono ba dafay bëri, xam-xam bi tuuti, baaxut de. Waaw, liggéey yi ne coono bi néew, xam-xam bi bari. Dégg nga, jigéen ñi, Yàlla may leen borom kër yu macha Allah dégg ñoom lool, man leen a teral. Dégg nga, ñoo am sa njaboot gu barke, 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 ci barke Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Niass. Bala maa daan tëj nag, danaa daan wax ma ne taalibe Baay, danaa leen ñaanal Yàlla may leen alal ju bare bare bare, ngeen mën koo def ci Baay, waaye may leen soxna yu rafet. Taalibe Baay bu mu takk soxna bu ñaaw de, bu leen takk jigéen bu ñaaw de. Taalibe Baay du am jabar ju ñaaw, jabar ju rafet lay am, boo xam ne booy dem daayira ngay ànd ak moom. Waaye jabar joo xam ne na ko waykat ba waxee, xaw ma nam ko waxee ci wayee sax, wa bil maquillage tabdu mislal badri, bu maquillage oo mel ni weer, waaye iza nazatahu kaana ka ammina abdu, su génnee maquillage ba mel ni sun maam ja dee woon gën daaw jëg. Takk leen gone rafet, Su ko defee ngeen mën a ànd ak ñoom dem ci daayira yi, incha Allah. Nga xam ne jàmm rek mooy am, ngeen bokk lu ngeen bëgg. Ngeen bokk lu ngeen bëgg, bokk loo bëgg ak ki nga nekk ak dafa am solo. Yal na Yàlla defal la ko. Alaaji, maa ngi lay ñaanal, yal na Yàlla may la jàmm. Dafa jafe nag, waaye defal la tawfiix. Waaw, suñ xol sedd na lool biñ ñëwee ba fekk la fi nga dëkk. Fii dama fiy jaar daanaka toujours di def nii Transgambie, man fi lay gën a aw, waaye tey laa door di wàcc fii nga xam ne fi nga dëkk. Kontaan naa trop, ndax xam naa ne li ngay dund ci biti dañoo fekk fii ci biir loolu nga fiy dund. Nit ñi xam nañ ne yow taalibe Baay nga, te kuy complexe. Baay Ñas bi mu demee Makka dafa wàcc rek, markaas yi ne ko: "An ay tariqin jiite bi ngay ñëw, foo aw?" Mu ne leen: "Ani Tijaaniyati, ci Cheikh Tidiane laa aw ñëw." Parce que dafa foogoon ne dañ koy diingat ci affaire yi tariq. Mu ne leen: "Man ci Cheikh Tidiane." Ñu ne koy: "Déedéet, waxuñ loolu, bato nga jël wala avion?" Mu ne: "Waaw, bato laa aw." Xam nga foofu fi mu làq xeetam wi soriwut. Dégg nga, yow sa sëriñ Cheikh Tidiane moo wax nangam ak nangam. Mooy leen ku wax loolu waxut dëgg. Waaw, si sëriñ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, góor la, bàyyi góor la, bàyyi góor la. Waaw, te naqadiwut a ànd ak. Yal na Yàlla fayal ñu ko lool. Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon bu leen desee ay kàddu yu gërëmande ak yooyu rek, ngeen ko su ko defee ñu mën a tëj jotaay bi.